Asalaamaaleykum mbokk yi, ma jottali leen communiqué bi bàyyeekoo ci ministère de la Santé et de l'Action sociale tey bésu ajuma 14 ci weeru août biñ nekk. Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 1972 test yi nga xam ne def nañ ko ci laboratoire yi, 132 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 52 cas contact, am nañ ci 80 cas communautaire. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu mbas mi te xamuñu ku leen ko wàll. Ci ñooñu cas communautaire nag, Mbao am na ci 6, Saint-Louis am na ci 6, Thiès am na ci 6, Tivaouane am na ci 6, Dakar Plateau am na ci 5, Kaolack am na ci 5, Mariste am na ci 5, Kolda am na ci 4, Ziguinchor am ci 4, Bignona am ci 3, Mbour am ci 3, Rufisque am ci 3, Almadies am 2, Guédiawaye am 2, Kédougou am 2, Mékhé am 2, Port am ci 2, Derklé am ci 1, Gibraltar am 1, HLM am 1, Joal am 1, Khombole am na 1, Kër Massar am ci 1, Matam am 1, Nord Foire am 1, Parcelles Assainies am 1, Pikine am 1, Pout am 1, Sicap Amitié 3 am 1, Touba am 1 ak Yoff am na 1. 43 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu ba dinañu génn bés ni ki tey bu ci Yàlla àndee. 55 ñu nga réanimation. Juróomi malade ñàkk nañu seeni bakkan bésu démb alxames 13 ci weeru août bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 11,872 test yi nga xam ne biñ leen testé ay positif lañu. Ci ñooñu 7,615 wér nañ si. 249 ñàkk nañ seen bakkan. Mu des 4,007 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla jégal leen te dugal leen àjjana bu gën a kawe. Ministère de la Santé mu ngi ñaanal ñooñu des ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaax askan bi mu gën a sàmmonte ak kàddu yi muy joxe bés bu nekk, di leen fàttali tamit ngeen jëfandikoo seeni masque ci anam yiñ ko gën a bëggee. Mooy maanaam masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Sooy wax tamit doo dindi sa masque, booy soxat doo ko dindi, booy tisoli tamit doo ko dindi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm.